ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi nuyu sunu bokki jullit yépp, di nuyu sunu bokki taalibe yépp, di siyaare ñépp. Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké, noo ngi tàmbalee su nuyu ci yow, di ko di jaarale ci yow su nuyoo, di nuyu kilifa ak barab bi, Cheikh Ahmadul Muxtaar, di jaaralewaat ci moom sunu nuyoo, di nuyu jëwriñu yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyuwaale mbooleem bokki jullit yi ci réew mi ak bitim réew, rawatina kilifa yi diine yi fu ñu mën a ne, di siyaare ñépp, di balu àq ñépp, di baal àq ñépp, di jégalu waxtaan wi. Xam naa bu jataay bi naree gudd tuuti, dana am ñu sàqi seen wàll dem ca arfane, ñoom sëñ Mbayeen yi, sëñ Jaxate yi. Kon nañ ñu jégal, bu xawee yàgg tuuti ñu jégal nu ko rek. Suñuy kàddu dañ koy, waaw, Sëriñ Xaadim, noo ngi koy siyaare bu baax. De kon suñuy kàddu dañ koy sof ci waxtaan wi ñu fi defoon ci Korite gi. Man damay gis ne waxtaan yi, soññee yi baax na, ñaaxaate yi baax na ak xuppaate bi, waaye it ab jaam dafa néew doole lool, te àqi sun borom rëy lool. Ab jaam mënta góorgóorlu genn góorgóorlu ba jot àqi sun borom, te looloo nekkoon war mooy li war ci moom, waaye mënu ko. Yonente bi xam na ko ba moonu jàngal ni dafa toog bis ak saxaaba yi ni leen: mbaa yéen jàpp leen ni kenn ci yéen jëfam mën na koo tàbbal àjjana? Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ko yow nag? Mu ne ba ci man, lu dul suñ borom daf ma muur ak yërmandeem ak mbaaxam. Maanaa moomu moo tax ñu gis sëriñ bi di wax ni: yallaahu maxfiratukal muammala awsau min sunubi aasin muhwila, yaa barru rahmatuka arja indana min amalin naksibuhu faxfir lana. Dafa wax ni sun borom, Yàlla yow sun borom, sa njéggal lan gën a yaakaar. Daf ko ni sa maxfiratukal muammala, sa yërmande ji, sa yërmande ji ñuy yaakaar moo gën a yaatu moos mooy yàllay jaam bi ak lu mooy rëy rëy, sa yërmande ko ëpp. Del ni ko yow aji baax ji, sa yërmande lanu gën a yaakaar ci sunuy jëf nun. Moo tax man ma tànn jaam bi, ndegam lu bàkkaar yi bari bari bari, sunu borom moo ko ni, moo ni laa taqanatoo min rahmatillahi, bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla, ndaxte Yàlla dana jégale bàkkaar yépp. Wax nañ ni dafa bind ca kaw aras moom sunu borom, bala muy bind bindee fi daa bind ca kaw arasam: inna rahmati sabaxat qadabi, sama yërmande moo jiitu sama mer. Yaxub Alxuraan bi ñuy jàngi noo ngi ci fekk muy wax ni wa rahmati wasi'at kulla shay'in, sama yërmande xajoo na lépp. Taxul nu wax jaam bi ne ko na woyefal jaamu Yàlla wala na woyefal mooy Yàlla, déedéet. Li tax ñu bind du mooy jaamu Yàlla ba ban fi jógee moo nu war, waaye doomu aadama ji moo néew doole, jaam bi moo xaw a néew doole ba bari ay rëq-rëq ak i rëcc-rëcc bu dee saa maas gi. Loolu moo tax kon li ma tànn tey ba tey mooy waxoon naa leen xeeti sikkar yu gàtt, wala ñu tudde ko wérdu wu gàtt, wala ñaan gu gàtt. Tànn naa ci ñaar, tënk nañ ko ci këyit, firil nañ ko ci wolof mu leer naa ñu, mi ngi ak sëñ Moussa Jaxate Bilaal.
Am na ay nusxa yu fi ne, bu ñu noppee xëy na ñu ca mën a jot jot ca, ña ca mënta jot it ku soxlawaat këyit yi ñu mën la ko jox nga photocopie ko. Dama caa tënkoon ñaar. Benn bi mooy boo xam ne bi nga demee ba nelaw rekk dese la, bi nga demee dem ba tëdd rekk dese la, ak boo xëyee waxtu suba wi yaatu na moom, ba nga jullee suba ba jant bi fenk ba ci yor-yor bi, foo ko fi defee baax na, waaye bis bu set nag la. Ba léegi itam guddi gu jot la bala ngaa tëdd, boo demee ba dara desul lu muy tëdd rek, bala ngaa tëdd loo gëmmentu gëmmentu, loo sonn sonn, nga fexe ko def te saxal ko, te lañ ca wax nga rafet ci njort ci suñu borom ëpp na loola. Loolu lépp ñu ngi ko jële ci mbindum sëriñ bi. Sëriñ bi dafa wax ne waqra la dal manaami yaa xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihatal kitaabi arbahan abad wa qul huwa allahu salaasan fil adad wal baaxiyaatu saalihaatu arbaha wastaxfiran ashran bi lafsin suria astaxfirullah alazim allazla lil hayyi wal qayyumi fi ma yudla wa salliyan ala nabiyil mustafa wa sahbihi maha sinabil hunafa hashran. Maanaam nee na boo demee ba dara desul lu muy tëdd, na nga jàng fatiha ñeenti yoon. Am na lu ci neex lool nag, daf ne yaa xalili, yow sama xarit. Kon mu mel ni ki koy def sax na yëg ne kon ndeke suñ sëñ bi tudde na ne ab xaritam. Na nga jàng boo demee ba dara des lu muy tëdd, na nga jàng fatiha ñeenti yoon. Nee na nag nga jàng ko njàngum tartiil. Tartiil mooy doggamtal baat yu leer leer naññ. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ñeenti yoon. Nee na nga jàng qul huwallahu ahadun ñetti yoon. Qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñetti yoon. Wal baaxiyaatu saalihaatu arbaha. Baaxiyaatu saalihaat nga def ko ñeenti yoon. Mooy lan? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbaru wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Nee na wastaxfiran ashran bi lafsin sudaa, nga jéggulu yàlla fukki yoon ci waxiin wii may bëgg a wax. Astaxfirullah alazim allasi la ilaha illa huwa alhayyal qayyuma. Am na ñuy wax hayyul qayyum, baax na ba tey, waaye hayyal qayyum moo gën a jege. Astaxfirullah alazim allasi la ilaha illa huwa alhayyal qayyuma. Loolu fukki yoon lay doon. Julli ci yonente bi nee na mooy fukki yoon, waaye julli wiin wi dafa am fii julli wiin aw julli wiin mooy lan? Allahumma salli ala badri tamaami, allahumma salli ala nuuri salaami, allahumma salli ala miftaahi daari salaami, allahumma salli ala shafihi fi jamil anam. Loolu mooy salaatu bi, nga def ko fukki yoon. Loolu lépp bind nañ ko ci këyit, ku ko soxla sëñ Moussa Jaxate mii mi ngi moom incha allah. Nee na soo ko defee, wax naa fi juróomi yëf. Sëñ bi nee na soo ko sàlloo guddi gu jot ànd ak pastéef ak yéene ju sell, da nga ca amee lii may bëgg a wax. Nee na da nga mel ni ku jox miskin ñaata 4000 dinaar yi, dinaar or wurus. Nee na itam mel nga ni ku jàng kaamil bu alxuraan ci njàngeen wu rafet, yool ba ca kooka yam, nee na am nga ci lu toll noonu. Nee na itam amee nga ci yool boo xam ni ëllëg ca bis penc bu amoon ñu lay topp ay bor, jàngoon nañ taflis ni nu ko sëñ bi jàngale woon. Nee na da nga ci jële yool boo xam ne boo ca àggoon ak jàmm saw yiw du jeex, mbaa bu demee bay jeex suñu borom dana la wuutu ca kale ña lay topp, fayal la ñooña. Ak banaat Moussa bu ci tegu. Nee na itam mel nga ni ku am yoolub aji at mu nekk ak umra ji at mu nekk. Des na benn defe naa de.
Ak maanaam jënd na àjjanaam.
Lim ci mujj wax nee na mel na ni bu fekkoon àjjana day jaay, moom far na jënd, far na am njëgg ba day jënd àjjanaam. Juróom yooyu kon la ci sëriñ bi diggee, te xam nañ ni buñ ko delloo lépp ci Yàlla ak mbaaxam gu yaatu ga ak yërmandeem ju yaatu ja, loolu lépp Yàlla xajoon na lu ëpp loolu. Loolu mooy wérdu guddi bi. Saa su ne daal nga sàlloo fas yéene boo demee ba dara desul lu may tëdd rek, bala ngaa tëdd nga def ko. Moom du la yàqal sa xëyum liggéey ci àdduna, du la yàqal sam ngont. Baneen bi moom moo gën a tee jàppandi. Moom waxtu suba la wax rek, waxtu suba li ko tàmbali ci boo jullee suba ba ba jant fenk ba ba muy naaj, foo moom bis bu set soo ko mënee nga saxal ko bis bu set. Moom def ne rek wa in qaraxta waqta subhin basmala hashran wasaltaha bi lafsi hawqala xarajita min kulli sunubi yaa fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waxan ka yadfahu isan rabbun hala isnayni ma sabhina baban min bala yakunu adnaha jusaamun xulima wa barasun ala ittifaqil ulama wa ba'da sa bika yuwakkilul malik min hiinama asbahta sab'ina malak yastaxfiruuna laka lil layli kasa haddasahu xayrul wara wa uxita wa hiya aylan baynana wal jinni sitrun kama rawa fuhulul fanni. Kooku moom moo gën a di jàpp. Nee na waxtu suba, waxtu suba waxut ginnaaw julli suba ak dara, waxtu suba boo ci jàngee bis bu set, waxtu suba wu ne nga jàng bismillahi rahmaani rahim joo xam ne da nga koy sof laa hawla wala quwwata illa billahi. Kon da ngay wax ni bismillahi rahmaani rahimi laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, bismillahi rahmaani rahimi laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ba muy fukki yoon. Am na ñuy wax bismillahi rahmaani rahimi wa wala hawla, maam dugal ci ak waaw, ba tey baax na, ba tey baax na. Nee na soo ko defee, saa soo ko defee fukki yoon yooyu ci bis bu set, nee na génn nga ci ay bàkkaar ca saasa ba mel ni bis bi nga juddoo. Nee na yemu ca, suñu borom dana la fegal 70 balaa ak ñaar yoo xam ni buntu balaa bu nekk mënoon naraa jural ngaana ak siti. Nee na yemu ca, waaye dana yebal 70 malaaka boole leen ak yow, 70 malaaka boole leen ak yow ñu di la jéggulul diiru bëccëg bi yépp. Te it nee na loolu kat soo ko waxee nekk na kaaraange gu dox sa diggante jinne yi, maanaam gu tax sa diggante lori jinne. Kon ci tënk mbokk yi loolu laa andi woon tey, di ko di ñaan ñun ñëpp ñu defal nu njariñ li tey ak ëllëg. Xanaa di fàttali kon arfaan yi, bala ñoo dem arfaan yi am na fi ñu xaar ba jublu ci, te ñu gën a teewlu bu baax xew-xew bi ak li ko sabab, di ci jàngewaat dolli ko bindub tawhiid, gën a wéetal suñu borom, gën a bàyyi xel suñu borom, gën a sant suñu borom, te gën a góorgóorlu ci di ko tuubal saa su ne, te di ko tey jéggulu, tey ñaan, tey rafet njort. Am na takbiiraat yi ñu daal wax, moom it làmboo na njariñ yu bari. Mi ngi tàmbalee ci tisbaaru tey jii, boo limee fukki julli farata ak juróom ca la yem. Kon mi ngi war a yem altine bu ñu jullee gee ba noppi ba fanaan ba bët set, bu ñu jullee suba bu ñu ko waxee foofa lay yem. Lu yem wa jàpp la moom it, ku sëlmal rek bala ngaa def dara mën nga ni allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, te tibbee ko ci soxol, gën a saxal màggug sunu borom gi ak dayoom bi ak jaam bi ak toroxloom ak woyofam ci kanam Yàlla, ñu di ko ci fas bu baax. Xanaa moom ma jeexalee incha allah bayiti sëriñ Bay Jaxate, mu mel ne daf nuy soññi ci gën a dëgërloo Yàlla, te gën di bàyyi xel Yàlla, te rafet njort, te dëgër. Ab jullit day dëgër. Sëriñ Babacar nee na pexem Yàlla moo gën pexem nit ndaxam fa yàllay fexee yàqkat yeggu fa, fa yàllay fexee raw na bët raw na xel, fa muy yokkee nit ay bañam xandu fa. Bu yàllay fexeelub laram, ab lar mooy ab jaam, yéen gone yi, bu yàllay fexeelub laram yiw wu rëy du diisoo, da koy def ñu koy gis ko fa. Fa yàllay faleb lar ña koy bañ yëgul, fa muy séddaleew yiw ku bon nekku fa. Nee na lu saytaane ak nit di tee am dafay lu tukkee fa nit nag te say bañ ne fa, waaye neen lu tukkee fa yonnen ba ak Yàlla jëm ci yow loola day ñëw ku bañ randu fa.
Nee na ku yor say yëf it faaw day mujj ñëw te naa lii ma yor fab ko jël say yëfa. Kon nag nee na na sam xel di dal yow, sa xol sedd nag, sa wërsëg lu nit fab fabit ar ko fa. Dagaanal xir ak dëddu ak itte yow te wut nag kerug doylu dem tëdd fa. Kerug doylu moo lay fegal naaju lor, seral sab xol ak saw yaram yendu fa. Te bul jàq bul rët ngirub yàq kat fa biir yee ba woo yàq kat yéegu fa. Ma mu jëntale benn bayitu Sayxuna Ahmadul Xadim, nu soññ kooku nun ñëpp. Sëriñ bi dafa wax ne dujan nahat xaw man ahab booni mahat. Bu ma ko waxee dañ ne ndax loolu ay arab la, waaye ay arab la, arab yi rafet rek. Dujan nahat xaw man ahab booni mahat xulubu man liya ajaabu saluhat. Sëriñ bi nee na dujan ay lëndëm lëndëm nahat yoo xam ne jublu woon na xaw man aw nit ñoo xam ne ahab booni sopp nañ ma, immahat far na. Nee na yépp yépp lëndëm yu nekkoon ci waaye saa su amee tawféex yi sopp ma rek lëndëm yooyu yépp set na. Nee it xuluub man li ajaabu xoli ñépp ñi ma wuy si sama boote saluhat defaru na. Yàlla nañ ñu ko defal ñu jullit yépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.